Lépp jàmm. Grand bi naka waar? Ba laaw. Naka mission yi nag?
Gëj a gise.
Mooy gëj a gise kay.
Ci loo nekk nii?
Waaye naay sant Yàlla.
Foo jógee nii, mbër?
Bilaa ma damaay maaro laa jóge nii bàyyi doon entraînement PVA laa def njaabu gudd su def endurance moytu xale jigéen comme jaam nga na waaw.
Ah. Mais sa genou bi lu la dal, mbër?
Bilaa genou dama doon contact moo xoosu ni moo ma sonal sax.
Ah.
Xam nga rek yaa am gën a xam.
Mais temps yëpp seen naan tànk nen ngay def, lu la dal, mbër?
Bilaa temps yi tànku neen laa jël, dama am problème mu daal. Sama tànk yi rëy, lu ma sol mu dagg, ma ne xaaral ma def tànku neen leen, mooy loolu noonu.
Looy wax ni? Mbër, jàpp nga forme léegi.
Mais ah, mais jërë kaati kaati rek yaa ma gën a xam, mooy loolu noonu.
Mais journée le 13 bi xanaa yëgoo ko?
Non sax.
Teranga Sport. Non mbër, mbër lan la? Mbër, mbër bu ñu jaaxal waaye mbër, mbër lan la, mbër?
Non.
Mbër.
Man Teranga Sport def na lu ñaaw.
Nu mu def?
18 heures la tegal 6 millions tëb ma, man mi champion nga xam def naa lu nekk ci simple.
Non mbër, loolu warul laa jooy lool.
Billaahi.
Sa wërsëg newu ci.
Mais nañ ma si boole rek.
Non, lu sa wërsëg ne rek ngay bokk. Sa wërsëg newu ci.
Gars yi nekk yëpp maa leen mën, ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Touba ko def si sa bari, ñoom ñëpp daan naa leen.
Ñoo ñëpp daan nga leen, mais sa wërsëg moo ci nekkul. Nit day gëm Yàlla, bul jooy lii.
Ne dara, journée ba dinañ dem yëngal.
Waaw, mooy loolu.
Amul ragal.
Sëñ Fallou.
Sama gars, maa ngi dugg gaale.
Nekk ci entraînement.
Nuyu ma mère Awa, mooy loolu.
Jaajëf na ko.
Jaajëf waa, jaajëf champion.
Jaajëf waay mbër.
Yaa ngi jëf waay sama gars yi. Lépp jaamu. Gannaaw bi naka waar?
Mbër.
Fa laaw.
Naka waar?
Naka mission yi?
Lépp jàmm.
Fa laaw.
Foo jugee nii?
Bilaaxi man da baay géej de laa jóge nii, bilaaxi endurance su laal bi sëb si njaabu ko la defaraat sama kaw bi am na.
Temps yi jàpp nga forme de.
Dara meññee rek, ay xale lañ.
Démb noo mujjee Dakar?
Dakar bilaaxi Mamadou Ndiaye moo ma génne.
Mamadou Ndiaye.
Bilaaxi moom mujjee génne.
Maa yenn la.
Non, yéen ma di soirée bi la ma daane bëri nañ fa combat met nag, mais ñun ay xale lañ, tollu ko fi ñamee bay ñàkk.
Mais noonu la, yow champion nga.
Dara, ñun ay xale lañ, mooy loolu.
Mais mbër, est-ce que yaa ngi lire sa commentaire?
Commentaire TikTok bi?
Waaw.
Bilaax man jànguma, mais maa ngi remercier gars yëpp di leen ñaanal, woon Yàlla maa xawut a jàng moo tax.
Non mbër, def na erreur, gars yi àdduna yëpp yaa ak Pawlish Mbaye la ñuy waxtaanee.
Ci lan?
Combat bi.
Non, police mais man moom du moom barke sëñ Bamba.
Non, loolu dafa war a taxaw, combat boobu dafa ñor xaay na.
Dama koy Dama koy may chance rek kon, mais maa ko mën fuuf.
suus. Mbër, mbooloo mi nga yor war ngaa bëreeg Pawlish.
Non, loolu bu taxee ma tooñ Dakar, barke yonent bi.
Non, loolu promoteur dañ cee war a jug dox ci.
En commentaire loolu la ñu wax.
Waaye Sénégal ñëpp loolu la ñuy wax, mbër.
Bu xaay rek daggal, loolu ñor na.
Waaw, loolu dafa fàcc.
Sama gars yi, bàyyi la mu dugg gaale yéen.
Wax seet.
Combat bu taxee ñu dem Dakar yoole ko. Amul problème.
Jàpp entraînement rek.
Amul ragal, jaay champion.
Pawlish.